Jëwriñ, ñi ngi siyaar. Tur bi nan la?
Waaw, ñu ngi delloo siyaar, Sëñ Fallou Wade.
Sëñ Fallou Wade, mu mel ni tey mbokk taalibe bi ñoo tase fii ci barabu Sëñ Tuubaa bi, fas yéene ànd màggal benn fan safar. Ana lan mooy ci seen taxawaay? Te su ma juumul am na mbooloo moo leen bokk teewee teew ci barab bi, te su ma juumul yéen a yor liggéeyu lépp lu aju ci njàngum xasida fii ci barab bi. Ana mbooloo moomu, lan moo ci seen taxawaay ci bis bi?
Waaw, ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di tuub kàddu yi ñuy jël seen kanam. Waaw, ñun de ci mbooloo mu naan Réseau Safar ci lañ bokkoon. Bu ñu ñëwee ci barab bi nag, ñun lañ joxoon maam lépp loo xamante ni si mu ngi mooy liggéey barab bi. Waaye ci biir da am culte nag, ñun lañ ko joxoon ñuy jëwriñ ji, ñu di ci doxal ngir maam li mu xasida yi mbokk taalibe yi di jàng ci barab bi ñu mën koo dajale ak alxuraan jëg yëpp rek.
Waaw, suñ juumu daa mel ni waa axlu xasida ngaay ñëpp ñi ngi fi ci kuréel yi. Organisation bi, ana naka ngeen ko doxee, nos ko ba nga xam ni ku ñëw xam ni liggéey bi jaar na yoon, waxtaane nañ ko?
Waaw, maam loolu nag mbokk taalibe yi lañ ciy sant bu wér, ñu bokkal liggéey bi, ndax dox nañ ci liggéey bo def nañ ci liggéey boobu mucc ayib ngir maam képp koo xamante ni si yëgatikat nga ci tund wi ak kuréel yeeg yëpp, dox nañ ci ba ñi nga xamante ni si mën nañu am nañu effectif ngir mën a barkeelu ci bis bi yëpp, recensé nañ leen incha allahu taala. Lépp nag teg nañ ko ci loxol sëñ Xaarim Njaay ak sëñ Ousmane Noreyni, Ousmane Ndaw. Léegi ñoom ñooy doxal programme bi nga xamante ni si moom lañ tëral fii nii ci barab bi. Ñi nga xamante ni si war nañoo barkeelu yëpp, incha allah dina leen jox ñu barkeelu.
Jërëjëf sëñ Fall, ñu ngi santaat baax. Yal na sëriñ bi gën leen a taxaw, dëpp leen kàttan ba li ngeen am yéene ci liggéey sëñ Tuubaa bi lépp ngeen defee ko ni ngeen ko bëggee, barke borom Tuubaa.
Ñu ngi ñaanal tamit Xidma TV, fi nga xamante ni si bëgg na faa yegg ci liggéeyal borom Tuubaa bi ñuy def, borom Tuubaa yeggale ko fa, ndax tund Kajoor wi yëpp gis nañ taxawaayam ci lépp li nga xamante ni si dañ koy liggéeyal borom Tuubaa ci yoon. Kon sant nañ ko lool, di ko ñaanal lépp li nga xamante ni si bëgg na ko ci xasida yi ak liggéeyal borom Tuubaa bi, suñu borom defal ko ko, barke xasida yi.
Amin, barke borom Tuubaa. Sëñ Fall, ñu ngi santaat baax. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Jëwriñ, tur bi naka la?
Ndongale Ibrahima Niass, taalibe Serigne Saliou.
Sëñ Ibrahima Niass, ñu ngi ziar baax a baax. Lan moo nekkoon seen taxawaay ci bis bi nga xam ne ñu ngi màggal benn fan safar fii ci barabu Sëñ Tuubaa bi?
Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di tuubal ñëpp, di ziar suñu jëriñ suñu borom Tuubaa jiite. Xanaa ñun de dañ ñoo dénkoon li nga xamante ci moo nekk ci wàllum waggaru xasida yi, fonkaat xasida yi, di nekkoon ci wàllum commission culturelle bi nga xam ne ñoo nekkoon di saytu wàllum li nekk ci baas bi yëpp, dajale ci liimu xasida yi ak li fi nekk ak si bépp mbokk taalibe boo xam ne nekk lu mu fi barkeelu rek ñu def ko addee borom Tuubaa, dajale ko, bu ñu paree jébbal ko jëwriñ yi, ñu jàllale ko ci mbokk taalibe yi.
Bis bi ana lan lañ ko tijjee?
Nuñ ko tuddee comme?
Naka lan lañ ko tijjee, ci njàngum alxuraan wala njàngum xasida?
Waaw, daa mel ne bi ñu xëyee daara yi dajee nañ fi, ñu jàng fi lu mat ci 35 kaamil. Biñ paree nag lañ ciy doog a sofaat xasida yi nag, jëm ak moom fii ba guddi, incha allahu taala al karim.
Ah, loolu de buñ ko déggee day wane ne nit ne sëriñ bi moom mbiram lépp alxuraan la, ndax alxuraan lan tàmbalee liggéey bi. Waaye daa mel ne boobu ba léegi mbokk taalibe ñu ngi ci am durus ci ay limi xasida. Ndax tënk nga ñaata lim lan fi jàngagu ci subaak léegi, boo ko doon estimé fu mu toll?
Waaw, limi de moom wax dëgg fi ñu toll nii takku na lool, waaye nag xanaa ñu bàyyi buñ paree incha allah, xam naa buñ dajalee lépp, ndax fi ñu toll nii moom ñemewuñ kaa xayma wax loo xamante ci ni méngoowul lu fi nekk wala dara. Sunu incha allah taala karim, xam naa bu si kanamee rek lépp lu fi am danañ ko dajale lépp ak li fi soxna yi, après ñu jox ko suñu jëriñ suñu Xaadim Jur Taysiir, incha allah taala karim.
Sëñ Ibrahima, weeru safar bu teroo, ana ban yëg-yëg ngeen am?
Ah, ñun moom xanaa bég rek, maanaam di bég, di ñaanal murid yi jekku màggal gi. Ku ñu gis rek suñu xol ibbil la suñu bopp, maanaam yëg na ñun ànd nañoo mbégte moo xamante ci ni moom wax dëgg mënatuñoo téye suñu bopp ci lenn ci liggéeyu borom Tuubaa bi. Dañuy sawar lool ci lépp rek. Waaw, moom daal sant rek, sant rek, waaw.
Jërëjëf sëñ Ibrahima Niass, ñu ngi santaat baax a baax a baax. Ana seen chaîne bii di Xidma TV, ana loo leen wax ci ñoom?
Ah, sëñ Matar de moom xam nañ bàyyi ko ak Serigne Saliou Mbacke mi nga xamante ci ni amuñu lu dul moom, mu taxawu ko fépp, yeggaleel ko foo xamante ci ni fu kawe ci njortam ci barkeb alxuraan, barkeb wakaana xaqan. Ñuy tuubal ñëpp nag, tey sant bu baax a baax nag.
Jërëjëf sëñ Saliou, ñu ngi sant bu baax a baax.
Waaw, di la ñaanal bu baax a baax yooyu itam nga yàgg fi lool, sëriñ bi taxawu la fépp ba lépp loo xam ne yaa ngi koy mébét ci liggéeyu sëriñ bi nag, sëriñ bi kartanal la ko, barkeb xasida yi.
Amin sëñ bi, ñu ngi santaat baax.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.